Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu nongul nu ko te defal nu ci lu kawe njort. Noo ngi tolloon nag ci lu aju ci alaamaati saa wala ashratu saa, te mooy xeeti màndarga yi nga xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bu ngeen ko gisee rek mooy màndarga yi jeexug àdduna. Yooyu nag waxoon naa ne yu bari lañ. Am na ci yoo xam ne moom ñëw nañ ba jàll, am na ci yoo xam ne mi ngi xew waaye jeexagut, am ci yoo xam ne nag mooy yi mujj moom nga xam ne fu ñu ko gisee rek boobu moom adduna bi daal dina jeex, moom la ci des bareetul. Màndarga yooyu nag yu mat a bàyyi xel la, yu mat a xam la itam, ndax loo ci xam muy melawu bon danga mën a fexe ba man koo moytu sa kem kattan. Sëñ Tuubaa daana digle ne na ngeen moytu lépp loo xam ne day jur yaraanga. Am na fu mu wax ne: wal taataqid anna inqidaa addunya yajiu ay tafna bi gayri sunya wa dalika saatu walqiyaama laa rayba fiihi faxdaru lmalaama wa anna man yamuutu yubcasu kama badaahu baaqin yufiidu lxikama. Mooy adduna moom dafay jeex, te mandarga yi wane ak jeexam moom fes na, loolu mooy alaamaati saa. Wax nag ne kon ginnaaw amul sikk, na ngeen farlu ci lu baax te moytu lépp loo xam ne day jur yaraangay tey wala yaraangay ëllëg, ndax képp ku faatu faw di nga dekki, te boo dekkee dekki moom amul sikk. Loolu la sëñ bi wax. Waaw, kon mandarga yooyu lu mat a xam la. Noo ngi tolloon nag ci waxoon nañu bare bari ba toll ci war a tàmbale tey di yonente bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne Kaaba gi danañ dem ba màbb ko. Loolu mandarga la moo xam ne ak seegul. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne na ngeen moytu waa Xabasa, suñu xeexut ak yéen na ngeen leen moytu, bu leen jàmmarloog ñoom. Ci xadis boobee nag ci la wax ne ki génne koomum Kaaba gi moom la ñuy wax du suwiqatayni, du suwiqatayni min al xabasa. Benn waay lay doon boo xam ne yeer yu ay tànkam tànk yu sew lay doon, yeel yu sew lay yor, xëy na kilifa lay doon ci Xabasa. Xabasa nag mooy fi ñuy wax Éthiopie, waaye bu njëkk nag ëppoon na Éthiopie, mooy ay Soudan yooyu yëpp ci la bokkoon. Xëy na ci mujjug jamono nag dana am koo xam ne foofu lay bàyyi ko, kooku nag moom la Yàlla def mu mooy màbb Kaaba gi. Ndax Kaaba gi ni ko yonte bi waxee day man dafa am koom mu fa ne. Koom moom nag borom xam-xam yi firee nañ ko yeneen i mbir, mën nañ ci jublu nguur rek, mën nañ ci jublu yeneen, waaye lu mën a xew moom yonente bi wax na ne yuxarribul kaabata du suwiqatayni min alxabasa, ki nga xam ne mooy ñëw yàq kaaba gi màbbate ko, kooku xabasa lay bawoo. Loolu nag ci mujj jamono lay doon. Bu ñëwee nag mboolem lañ fa defoon ci ay mbubb yeñ ko sololoo nag yëpp da koy jël, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe: wa yaslubuha xuliyaha wa yujarridaha min kiswatiha. Yonent bi melal naa waaji, nee na waajooju day nekk jëmm joo xam du bari karaw, du bari karaw, rawatina ci njëlbeenu bopp bi nii kawar ga di dem. Bu ko defee borom jëmm ju dëng lay doon, tànk yu sew. Moom nag mooy màbbu kaaba gi.
Foofu it borom xam-xam yi dañ ci wax lu bare bare, ndax suñu borom dafa wax ne moom dafa aar kaaba gi ci bërëb yu bare bare. Awalam yaraw anna ja'alna xaraman, xaram mooy koo xam ne dañ foo xam ne dañ koo aar ba dara mënu fa tàbbi. Awalam nu makkin lahum xaraman aminan waxe ak wa man yurid fihi bi ilhaadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Yooyu suñu borom moo ko wax, waaye loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral. Mooy kaaba gi suñu borom aar na ko ci jamono yooyee, waaye balaa bis penc jot kaaraange loolu suñu borom da koy dindi. Benn ñaareel bi itam jëmmi arab yi ci boppam dañ fay xëccoo, buñ fa xëccoo nag ba xotti war mooy kaaba ga boo dootu amati kaaraange. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ma wax ne walam yastaxil al bayta, walam yastaxil al bayta illa ahluhu, fa ida staxalluuhu fala yusal wala fala tasal wala fala yasal wala fala yusal an halakati al arab. Bis mi demee ba xotti war mooy kaaba gi ba moom arab yi ginnaaw loolu alkande ju mag dana dugg seen biir, waaw, daanaka te moo leen di xaw a jeexal. Ginnaaw loolee nag la waaj yi ñëw mabbu kaaba gi. Waaye kon lu mën a xew yonente bi junj na loolu, waaye loolu nag ak seegut. Kon bokk na ci mandarga yi nga xam ne gisaguñ ko, te xam naa ci mujj jamono xëy na lay feeñ. Yonente bi itam waxoon naa keroog ginnaaw Seydina Isa buñ ne maanaam adduna buy tukki dëgg-dëgg du fekk nit ku baax. Ñi gëmoon yàlla ñëpp ci genn guddi la suñu borom yabal ngelaw loo xam ni moo leen fi jële ñoom ñëpp. Yéefar yi nag des fi ak ñu bon ñi, ci la nag adduna bi tukki ci seen kaw. Ba tey am na loo xam ne yonent bi waxoon na ko, waaye agsi na moom. Masalan waxoon na ne Kaaba gii nii danañ fi tabax ay tabax yoo xam ni mooy sut maan day rëy, day kawe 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 dem ci kaw. Loolu moom waxoon na ko, te loolu moom agsi na moom. Waaw, waxoon na ne danañ fi tabax ay tabax yoo xam ne day dem ba toll ne montagne yi, jib montagne ya fa ne, tabax yu toll noonu. Waxoon na ne danañ ko tabax. Waaw, waxoon na ne des da ngeen yéen si, ndax Kaaba gi xam nga ne mabboon na fi. Ki ñuy wax Xajjaaj ibnu Yuusufa demoon na fa bombardé ko daanaka ba Kaaba ga kii moom li nga xam min janiix, nga xam ne ay doj ay njumi sawar la ñuy def lu mel ne lasper gu mag koo xam nañ koy sànni mu dem nag ci biir. Booba misil yeeg yii nii amaguloon, waaye booba noonu ñoom noonu lañ daa xeexe. Mën a jeex yooyu nag min jeex lañ ko yaakaar naa. Yooyu ci la sànni ay njum yu bare bare ci Kaaba ga ba mu lakk ba jeex, ñu defaraat ko jamono Abdullah ibn Zubayr. Loolu moom xewoon na. Yonente bi nag junjoon na loolu, wax na ne Kaaba gi da ngeen ko màbb moom yéen seen bopp, màbb lépp. Saxaaba yi laaj ko boo ay jullit la ñuy doon, mu ne leen waaw jullit ngeen doon, waaye du tee ngeen def loolu. Dal ci teg nag ne ginnaaw loolu danañ ko tabaxaat. Daane buñ ko tabaxaatee nag ginnaaw ba da nga gis war a aytal binaa yaalu ruusal jibaali, dangay gis tabax yoo xam ne ñooy sut sax montagne yi. Boobu tabax xewagutoon comme ñoom, waaye fi ne nii moom agsi na moom. Fi ne nii moom Kaaba gi la ko wër ci ay xeet tabax moom yu kawe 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 la, ay ndax ay dëkkuwaay lañ fa tabax ak ay fanadiq. Fanadiq mooy hôtel, ay hôtel lañ fa def yu bari yoo xam ne moo ko wër, ñi aj ñoo fe ne ñi am xaalis. Mi nga kon loolu lépp boobu moom agsi na moom. Ba tey bokk na ci màndargay jeexuk àdduna, yonente bi waxoon na ne danañ dem ba xeet wi di xas ña leen jiitu woon. Laa taqumu saatu xatta yal'ana axiru l ummati awwalaha. Dañ dem ba xeet wi ñi mujj ñëw di xas ña leen jiitu woon. Loolu moom agsi nañ ci moom. Fi ne nii moom kenn ci mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon magi lislaam yi ku mucc amul moom, kon ne ñu ngi lay wax lu ñaaw. Tàmbali ko saxaaba yi, siya yi lu ne lañ leen di wax ci lu bon, te ñoom yemul wuñ ko ci saxaaba yi yenn, ñoom daanaka ca seen biir moom xëy na moom ñu mën a maslaa nag siya yi lañ, ñu mën a maslaa lañ.
Waaye ci seen biir moom daanaka Seydina Abubakar ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane ñëpp bàyyiwuñ kenn, ñëpp la ñuy wax lu yu doy waar, ak Soxna Aïsa. Bu dee nag ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw ñooñu itam, taabi'un yeeg taabi'u taabi'un yi moom amul kenn ku mucc daal. Ba gis nga Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo fi mujj, gis nga fi ne ni am na gaa yu bon ñoo xam ne loolu lañ ko wax ci lu bon. Waaw, loolu nag yonente bi nee na màndarga la ci màndarga yi mujj jamono. Mu demee ba xeet wi ay jullit ñoo xam ne dañuy xas ak wax lu bon ak rëbbu laan ña jiitu woon, te loolu am na bu wér a wér a wér. Loolu nag màndarga bu mel ni fi ne moo tax xam màndarga yi baax mooy yow bul rëbbu kenn moom, bul rëbbu kenn, bul wax kenn lu bon ca ña jiitu woon. Ndax ña jiitu woon bu fekkee am na ca ñu juumoon itam, xëy na ñu tuub biñ daataa faatu, Yàlla jéggal leen. Xëy na itam bañ faatoo Yàlla moom bu dee lu ñu lijjanti dana ko lijjanti ak ñoom, xam nga loolu sa yoon nekku ci. Bu dee loo xam nag masala la mu ñu war a leeral ci lislaam moom mën nga koo leeral, waaye xas kenn wala wax kenn lu bon ca ñu jiitu woon moom loolu ëpp naa def. Waaw, ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li mu waxoon ne ci màndarga yi mujjug jamono la, mooy yakunu fi axiri ummati rijalun yarkabuuna ala surujin ka ashbaahi rixaali yanziluuna ala abwaabi almasajidi nisaauhum kaasiyaatun aariyaat. Ay waruwaay yoo xam ne dañuy nuroo ki raxla te duñ raxla. Loolu moom borom xam yu bari dañuy wax ne mooy oto yeeg xeetu warukaay yu bees yëpp nga xam ne moom jamono yonente bi moom booba fekkewu ko woon. Surtout lim ci mujj wax muy nisaauhum kaasiyaatun aariyaat, maanaam ñoom seeni jigéen ñi koy war di dem ci jàkka yi, waruwaay yooyu seeni jigéen dañuy solu ba noppi rafle. Am na ci beneen xadis boo xam ne dafa wax ne ñii solu ba noppi rafle ñooñu man tegaguma leen bët, maanaam fekkantewuma ak ñoom jamono. Sinfaani lam arahuma, noonu la wax ci xadis ba, min ahli naar aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, lam arahuma. Kon loolu mën nañ koo tekkee mboolem xeeti jumtukaay yi ñuy war te bokkut ak ya fi nekkoon, xeeti oto yeeg vélo yeeg avion yeeg yooyu yëpp. Am na lu mel ne ci alxuraan sax am na ay yoo xam ne moom moo gën a leer, lu mel ne suñu borom bi wax ne wal xayla wal bigaala wal xamira li tarkabuha. Foofu da wax yi ñuy war la wax foofu, muy fas yeeg baxla yeeg ak mbaam yi, yooyu dañ ko daa war. Waaye wa zinatan wa yaxluqu ma la ta'lamuna, loola ci rek. Mi nga dafa wax ne suñu borom dana sàkk yeneen leneen loo xam ne xamu leen ko. Moo tax borom xam-xam yu bari wax ne foofu it mën naa junj xeetu war waay yooyu, waaye fii moom yonente bi da ko kii. Kon yooyu mooy gàttalu mandarga yu bare bari yoo xam ni mën nañ ci wax lu ëpp loolu. Waaye nu dikk ci lu mel ne mahdi yu masalan, am na jenn jëmm joo xam ne yonente bi da ko tudd te mu war a feeñ. Bu feeñee nag fa la mbir may tàmbale, daanaka fa la jeexug àdduna tàmbale dëgg-dëgg. Ndax moom bu feeñee bala moo faatu Isa dana feeñ, ñoom ñaar ñooy ànd faat ki ñuy wax Dajjal, Masiixu Dajjal. Masiixu Dajjal bu fi jógee ci la Yaajuuja ak Maajuuja yi feeñ. Loolu bu feeñee rek diir bu néew yeneen yi ci yonente bi waxoon daal di feeñ. Mahdi yu nag jëmm la joo xam ne bari nay wuute lool, am na sax ñu weddi ne moom amul masalan aslan, waaye xadis yi ci rot bari na, yi nga xam ne dañu tudd turam ak yi nga xam ne day wax ay meloom yu bari bari la, xaw na jege 50 xadis ak nangam. Am na moo tax am bari yenn borom xam-xam yoo xam dañuy wax ne moom dafa am tawaatur. Waaw, Mahdi yu nag maanaam ci misaal diine yëpp rek ci kaw suuf fi ne boo seetee am na diine yëpp boo seetloo ñi ngi am ku ñuy xaar koo xam ne mujj jamono lay ñëw te jàpp nañ ne moo leen di xetali. Fi ne bu dee juif yi ñoom mel ni ki ñuy xaar mooy Masiixu Dajjal moom, donte na ñoom dañoo xam ne moom mooy doom la ci surtout Daawuda lay doon alayhi salaam. Te bu ñëwee nag ci la ñoom seenu nguur di taxaw, ci la ñuy daaneel mboolem seen noon yi nangam nangam, ñoom kooku la ñuy xaar. Waaye nañ ko waxee nag daal moo tax ñu bari jàpp ne kooku mooy Masiixu Dajjal rek, danaa ci ñëw xam naa ci kanam. Bu dee nasaraan yi moom.
Chrétiens yi ñoom ñu ngi xaar ñoom it Isa wàccaat moom, loolu ñu ngi ko xaar moom. Ñoom loolu moom leer na ci ñoom, moom Isa lañ jàpp ne mooy wàccaat, comme ni nga xam ne nun noonu lañ ko gëmee itam. Bu dee jullit ñi nag dañ cee teqale ko, maanaam bu dee ahlu sunna moom jàpp nañ ne Mahdi yu ko am la, waaye bu dee chia yi ñoom da am neneen nuñ ko gëmee moom. Am na moom yu bari ñoom dañ jàpp, ñoom dañu am 12 imaam yoo xam ne dañu jàpp ne kenn ki juddu woon na ba am 5 at nëbbatu nag làqatu, kookee mooy feeñaat. Nga xam ne waxtu ne ñoom dafa bokk seeni ñaan, bis bu set dañuy ñaan Yàlla farrajallahu anhum ak yu demee noonu. Loolu ku wax ci ñoom dana ko wax, adduna sépp koy xaar. Waaye lu mën a xew, yonente bi waxoon na ne am na jëmm joo xam ne turam lay, turu yonente bi lay amee, Muhammad lay tudd. Moo yonente bi itam, turu waajuru yonente bi itam la tur, maanaam waajuru kii ñëw noonu Muhammad Mahdi yu moomu, moo turu waajuram ak turu waajuru yonente bi ñooy bokk, moo Abdullahi lay tudd. Loolu moom am na xadis yu bari yu ci rot. Yonente bi wax na ne law lam yabqa min addunya illa yawmun la tawwala allahu dalika al yawm xatta yabcata fihi rajulan minni aw min ahli bayti yuwaati'u ismuhu ismi wa ismu abihi isma abi, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Xadis boobu imaamu Tirmisi moo ko nettali ak Abu Dawud ak ñeneen. Bu ko defee moom nag buy feeñ, yu bari dana ci xew. Mooy day fekk adduna bi yàqu moom, yàqu ba ak tooñaange bari fi. Waaw, adduna moom dana day àgg ci tooñaange bari lool, kenn kuy àtte dëgg wala kuy saxal dëgg dootu fi am daanaka. Mi ngoog moo tax yonente bi ba mu koy misaal dafa wax ne yamla'ul arda qistan wa adlan, moom ak maandu lay delleesi, kama muli at zulman wa jawran, ni jeng gi ak tooñ gi baree ba nga xam ne day mel ne adduna sépp daa fees dell akuk tooñ, xam ne kenn nekkatul ci dëgg daanaka, kenn atteetul dëgg, buur yeeg président yi ñëpp daanaka commencé nekk ci caaxaan ak ku tooñ. Nee na jamono yooyu nag lay feeñ. Bu ñëwee nag ni adduna sépp fees dell akuk mbon, fees dell akuk tooñ, fees dell ak ñàkk a maandu, moom day delloo siwaat nag safaan bi, mooy indi ak maandu ak atte boo xam ne bu tegu ci ni ko Yàlla bëggee subhanahu wa taala doon. Yonent bi misaal na, wax na ne borom jë bu moom it jë bu yaatu lay yor bu leer, kawaru bopp bi itam du bari kawar lool comme njëlbeenu kawar gi. Mi ngoog wax na itam ni muy xaw a mel ci ay melom. Mi ngoog moom nag du fi yàgg daa mel ne, ndax yonent bi ci xadis yi rëdd yëpp wax na 7 at la fi def wala 8. Kon moom du fi yàgg, waaye nag diir bi mu fi ne moom xéewal day bari, xéewal day bari, asamaan si taw, gàncax gi ñor, xéewal bari. Bu dee biir jullit ñi moom danañ dem ba kenn du soxla te sax alal wala doo, maanaam da nga bëgg a saraxe sax doo gis ko sarax ci diir bi mu fi nekkee moom. Léegi nag jafe-jafe mooy fan moom it fan lay génne, fan la war a jóge, fan la war a dëkk. Loolu it mel na ne yonente bi nam ko waxee, Madina lay jóge dem Makka. Bu demee Makka nag nit ñi ci moom ñooy sàkku mu nekk buur. Waaye am na yeneen xadis yoo xam day xaw a wane ne penku, ci wetu penku bi lay bàyyi ko. Am na yeneen xadis yoo xam day wane ne itam mbooloo mi koy jàppale da ci am ñoo xam ne Xuraasaan lañuy jóge, mooy ci wetu penk, Asi la ñuy jóge ñëw jàppale ko, ñoom ñoo koy gën a dëgëral, ñoo koy jàppale moom. Mi ngoog kon loolu lépp rot na ci. Waaye njëkk loolu mel na yonent bi wax na ne dana am ñetti doomi xalifa yoo xam ne danañ xëccoo, maanaam jamono yi muy feeñ dana am ñetti doomi buur yoo xam ne dañuy xëccoo. Loolu lépp nag mënoo ko bale, am na ñoo xam ne dañuy jéem a lu ci ne ñu ne diw sàngam la, ñu ne kii buuru Arabie Saoudite bi la wala na, waaye loolu fi ne kenn mënu ko xam, maanaam day agsi rek nga mën ko xam, ndax ba yàgg na ñu ko yàgg teg te duñ ko doon. Moo tax lii moom fii ak agsi wut, waaye bu agsee nag moom ñëpp danañ ko xam moom. Waaw, bu agsee moom nit ñi danañ ko xam.
Mi ngoog, Yàlla dogal na nag moom buñ jamonoom ay drapeau yi muy yor mooy raayaatu suud, drapeau yu ñuul. Boo gisee ñi nga xam ne ñoo fi woote kalaasu ñu mel ne Daesh, terroriste yooyu nga xam ne ñoom, gis nga ñoom seen drapeau yu ñuul lañ ko def. Maanaam boo gisee ñi woote ñu bari sax dañuy bëgg a nekk Mahdi wala ñu koy nuru nurul, tax xadis yi dañ ci wax si ñoom ay drapeau yu ñuul la ñu yor. Ay bu ñëwee diir bu néew rek di nga xam ne ñii bokk ñoom ñooñu, ndax ñooñu moom au lieu que ñu jëlee fi ak tooñ, ñoom dañuy indi ak tooñ moom. Ak tooñ lañu fi indi moom, ak ñàkk maandu gu metti, ak rey nit ñeeg def yu kenn xamul yoo xam ne moom kenn mënu ko tudde lislaam. Mi ngoog, kon Mahdi yu loolu moo ci am. Bari na xadis yu ci rot, bari na itam ay wax, am nañu ko sax weddi, waaye nag mel na daal sax na, mel na ne itam ca mujjug jamono lay doon. Xadis yi itam ni ma ko waxee léegi dafa wuute, am na ci yoo xam ne day wax jëmmi turam da ci rot, am na yoo xam ne melal rek moo ci am. Mi ngoog. Léegi nag Mahdi yi moom it am na beneen jafe-jafe, mooy dafa bari ñu koy woote fi ne nii. Ñu am na ñoo xam ne sax dañu àgg ci weddi ko complètement, comme ni ma ko waxee, ndax dafa bari ñu koy woote. Tàmbale ko ci chiites yi, ñoom Mahdi bi ñuy wax ni bokkut ak ahlu sunna. Masalan chiites bi ñu ahlu sunna, ñoom ñu bari ci ñoom dañuy jàpp ne day sëtoo ci Seydina Xasan doomi Ali ibn Abi Talib. Chiites yi ñoom dañuy jàpp ne sëtub Seydina Xuseyn lay doon. Waaye ñaar yooyu mu gis naa amul solo, mën naa sëtoo ci kum doon ci ñoom ñaar. Waaye chiites yi ñoom dañuy jàpp ne Muhammad ibn al Hasan al Askari moom la, maanaam feeñoon na ba noppi, dafa làqatu te dina dellusiwaat. Bari na daal wuute yoo xam ni dox na seen diggante, ci diggante chiites yi ak sunna yi. Am na itam ñeneen ñu ko woote, ku mel ne Muhammad ibn Hanafiya doomu Seydina Ali, am na ñu ko wooteel, moom ci moom wootewu ko, am na ñu ko wooteel. Ku mel ne itam ki ñuy wax Zun Nafsi Zakiya, Muhammad ibnu Abdillahi ibnu al Xusayn ibnu al Xasan ibnu Ali ibnu Abi Talib, sër Seydina Ali la. Moom it jamono Abbasiyun yi Yàlla dogal, gis nga maanaam baayam da tudd Abdullah, Muhammad ibnu Abdillah ibnu al Xasan ibnu Ali ibnu Ali ibnu Abi Talib. Maanaam loolu moo tax nit ñi teg ko boole koog nag mu ragal Yàlla lool te baaxoon lool te dëggu woon lool itam, jamono ja itam yàqu woon lool, muy Abbasiyun yi. Moo taxoon fi ne ñu bari teg ko, waaye moom it gis nga Yàlla dogal Abbasiyun yi ñoo ko rey rey gu ñaaw. Mi nga kon bari na ñu ko yàgg a teg. Am na ñuy wax xaraamita yi, am na ca ka leen jiite woon ku ñuy wax Ubaydullah ibnu Maymun al Qaddah, moom it waxoon na ne mooy Mahdi ba dem ba ca Kaaba ga fi ne moom li ñuy xajarul aswad sax ñoom ñoo ko jëloon, ñoo dem dajji ko jël xajarul aswad. Ñeneen ñi wax dañ ko sàcc. Yilifoo nañ fi ay Égypte ak fu bare bari, moo ñuy wax Fatimi yoon yi. Waaye gis nga ñooñu it mujj na ñëpp xam ne du ñoom. Mi ngoog, ñi ko woote kon bari nañ lool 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 lool. Waaw, ba fi ne nii da ngay dégg ñu koy woote. Boo léeg-léeg ci télé yi boo ko seetaan, am na benn góor goo xam ne day am xulaar bu nekk ci kaw. Ñooñu moom loolu la ñuy woote ñoom it. Mooy nga mooy qadiyaaniya, ñooy qadiyaaniya, ñoom loolu la ñuy woote. Moom waa ji nga xam ne moo leen jiite, kooku Inde la dëkkoon, mooy Mirza Ghulam Ahmad Qadiyaani la, Ahmadiya sax la ñuy wax léeg-léeg. Waaye ñoom it ñu bari jàpp nañ ne du moom, ndax fi ne ba léegi gisaguñ Isa, maanaam gën a gisaguñ Sayyidina Isa, mënuñoo jàpp ne moom la. Bari nañu ko woote. Am na ku ñuy wax Muhammad ibn Abdullahi al Barbari, mu ñuy wax Ibnu Tumart, kooku moom it woote na ko, waaye ñëpp xam ne ne bokkut ak moom. Am na ci Soudan. Soudan moom fi na nii sax daanaka ñi koy mujjoon a jiite, dama xamul jamono yi, waaye ñi koy mujjoon a jiite ci maanaam ab tariqa la boo xam ni ka sosoon tariqa ba dañoo waxoon ne Mahdi la, muy Muhammad Ahmad ibnu Abdullahi Sudani. Ku jàmbaar la woon, ku baax la, ku dëdd àdduna la. Xëy na ak mbaaxam moo dem ba mujj ñenn borom xam-xam yi jàpp ne moom la, ba am ci ñoo xam ne jàpp ne sax ku ko weddi doonantoo jullit, wax ne waaye moom it mujj nañ ñoo xam ne kii dégg nga am du moom.
Am na ci Arabie Saoudite benn ay boo xam ne moom it dafa mës a gént ku ñu Qaxtaani, Muhammad ibn Abdullahi al Qaxtaani, moom dafa gént, nee na ñu ne ko yaay Mahdi ak ay mbir, mu daal di xëy suba tàmbali waxtaan ci ay gaay, am ñu ko topp, mu dem ci Kaaba ga ne dañ koy ne day nangu Kaaba gi bañ faat ko. Waaye loolu lépp nag maa li ci muslim mooy Mahdi yu benn du woote jëme ci boppam, maanaam moom du wut nguur, nit ñi ñoo koy woo ngir mu falu. Ne loolu ci yiñ koy xamee la, maanaam boo xamee ni ci yonent bi wax ni xadis yi day tegtale moom mooy moom du cégee ni mooy wut si nguur gi wala mu ñëw naan topp leen maay nangam la, loolu du ko def. Nit ñi ñoo koy fekk fa mu ne woo ko ngir fal ko, muy lànk boole ci. Loolu la yonent bi wax. Ba tey turam ak tur yonent bi benn lay doon, Muhammad lay tudd, waaye juróom mu góor tudd Abdullah, donte Abdullah ji am nañu ko wax, waaye Muhammad ji moom leer na moom, turam Muhammad lay doon. Yonent bi wax na ci ay melo yoo xam ne itam mënees na koo xàmmee, te mooy wax na ne moom buy feeñ day fekk jafe-jafe am ci biir jullit ñi, jafe-jafe njiit, benn buur bu faatu, ñetti doomi xalifa wala ñetti doomi buur, kenn ku ne bëgg a falu, xëccoo am, jamono yooyu day feeñ. Dana fekk itam suuf sépp ak tooñaange ak ñàkk a maandu ak jeng fees fi dell. Dana fekk itam moom ci boom ku ragal Yàlla lay doon, ku baax lay doon, ku jàng lay doon, ku bari xam-xam lay doon itam. Yëpp ay mandarga la yoo xam ne des ko koy xàmmee. Makka itam lay feeñe, Makka itam fa lañ koy xamee moom, fa lay feeñe, ndax ca diggante Kaaba gi ak maqaam Ibrahim foofu la ñuy jaayanteeg moom, waaw, bayna rukni wal maqaam. Yooyu yëpp ay mandarga la yoo xam ni maanaam da ci mat a bàyyi xel. Mi ngoog bu ko defee képp koo xam ne wax na ne mooy Mahdi yu te fekk sifaat yooyu nekkul ci moom, dajjaal génnul ci jamonoom. Xam nga masiixu dajjaal yi day feeñ ci jamonoom, waaye nag fi ne ñi koy woote ne ku mel ne Ahmadi ak Qadiyaan yi, ñoom dañ dajjaal bi dañ la koy tekkil neneen, dañ wax ne dajjaal système la, système la, mooy Amérique ak dollar bi, gis nga bët boobu nangam bu indi ay mbir yoo xam ni loolu am na sax borom xam-xam yoo xam dañ leen ci fekk si di ko firee noonu, nga xam ne yooyu dañoo xam ne ay système la, du ñëwee niñ ko waxee nii ci xadis yi. Waaye lu mën a xew loolu daal, man yooyu ëpp naa dogu daal, man yooyu du ma ci dogu, dama gis nii daal la ci yonte bi wax, nan lañ koy jàppee. Buñ fu fekkee tam te mu wër ne moom la daal, nu ànd ak moom. Bu fekkee fekk nu fi nag, ñu sant Yàlla ci, ndax jamono yi muy ñëw moom dana fekk àdduna doy waar lool. Mi ngoog moo tax nag fi ne bari borom xam-xam yu ko weddi, coow li bari li ni xëccoo beeg wuute yi ci am ni tax na lu mel ne Ibnu Xaldun moom da ko weddi, moom da wax ne moom jëmmi xadis yi ci moom benn Sahih Buxaari ak Muslim ñooñu nettali wuñ ko, yeneen ñee ko nettali, te benn xadis bu ci ne daanaka am nay sikk, loolu la wax. Teewul nag xadis yi moom am na ci wér, mat na 50, am na ci wér, am na yoo xam ne àgg na ci xasan, am yoo xam ne daifun munjabir ak yu demee noonu. Am na ñeneen itam ku mel ne Mouhamad Rachid Rida, nga xam ne ci ñu mujj ñi ne moom it day jàpp ne maanaam dajjal daal ay lu ñuy wax la ni, waaye demul moom du dikkee nii daal niñ ko jàppee nii. Ak ñeneen Ahmad Amin ak Mouhamad Farid Wajdi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ci ñu yees ñi dañ yegguñu lool. Ñoom dañuy wax ne alxuraan tudd ko ñaareel bi itam, waaye alxuraan du lum tudd rek du ñëw fi ne alxuraan tudd ko, waaye yonent bi moo ko tudd, dégg nga. Ñoom it dañuy wax ne xadis yi comme ni ma ko waxee rotul ci Saxiixu Buxaari ak Muslim, te waaye rot na, maanaam yi wax meloom rot na ci Saxiixu Buxaari ak Muslim ba tey, ak yeneen yoo xam ne ñoom dañ koy wax. Mi nga kon loolu mooy gàttaluk Mahdiyu, waaye la joo xam ni ku jub lay doon, bu ñëwee day jiite jullit ñi ci ak njub ak maandu, te ci jamonoom nag la dajjal di feeñ, mu jiite ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, xeex ak dajjal, ànd ak Sayyidina Isa alayhi salaam. Ba tey kon foofu itam yi des ci asraat saa yi bëriwut ci war a waxtaane, waaye dañuy dugg kon ci beneen mbir, mooy Isa alayhi salaam, al ayatul kubra. Isa moom dafa dugg ci asraat yu mag yaa mag. Yonente bi wax na ne yooyu mi ngi mel ne ak kurus ni kurus boo ko daggee per yi ni ñu toftaloo di rot, noonu la ñuy mel ca mujj ga.
Loo ci gis rek, bu loola jàllee nga gis la ci des. Mi ngoog. Sayidna Isa nag am na lu ko jiitu, Masiixu Dajjal, ndax Masiixu Dajjal wax na ne moom mooy njëkk a feeñ. Bu feeñee indi fitna ju rëy rëy rëy. Ci la Seydina Isa nag di ñëw, moo koy faat. Seydina Isa moom moo koy faat moom. Léegi Masiixu Dajjal kon moom lay njëkk a wax mooy kan. Moom it ku bari coow la. Mooy fitna ji gën a rëy ci àdduna moom mooy Masiixu Dajjal moom. Masiixu Dajjal mooy fitna joo xam ne yonente yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne moom yonente yi fi jaaroon, yonente bu ñëw dana wax nit ñi ne leen na ngeen moytu fitna, fitnaa ngi ñëw joo xam ne dara gënu ko rëy, te mooy fitnay Masiixu Dajjal. Mi ngoog. Waaye su yonente bi misaal nanu ko, wax nanu lu bare bari bi nga Masiixu Dajjal lañ koy wax almasix ad dajjal. Am ñu wax almasix xaa bil xaa yi. Waaw, masix mooy kuñ ñu soppi, koo xam dañ ko masx, dañ ko soppi leneen, ndax moom du doon jëmmi nit daal, maanaam nit la, doomu aadama lay doon. Masiixu Dajjal doomu aadama lay doon, waaye nag seytaan ju, maanaam jëmmi seytaan lay doon daanaka rek. Waaw. Su ko dee moom li muy woote lenn la, mooy moom day woote ne mooy Yàlla. Bu ñëwee moom day woote ne man maay Yàlla mi nga xam ne maa sàkk lépp, maa fi daa yónni yonente yi. Mi ngoog, doom loolu lay woote. Waaye nag anam gi mu koy wootee day dëppoo xel ci jamono yooyu. Bu ñëwee dana ko layal, du jege day toog comme ni ñu toog nii rek ne maa Yàlla, xam nga loolu boo ko wax dañ koy weddi, waaye dana ko wax ci anam goo xam ni dana dëppoo xel nit ñi. Nga xam ne fi ne li ëpp ci nit ñi dañ koy topp. Fi ne yonente bi sax am na ci xadis yoo xam danaa ci ñëw, wax na ne da ngeen moytoo dajeeg moom, ndax bari na ñoo xam dañuy ànd ak ngëm, ndax bu ñëwee moom ñëpp dañu xam ne Masiixu Dajjal moo nekk nii. Am na ñoo xam dañuy gëm Yàlla, wóolu seen ngëm, waaye boo demee ba dajeeg moom, ba wax ak moom rek, da ngay daal di weddi. Mi ngoog. Léegi Masiixu Dajjal nag moom it ku bari ay wax la, ndax masalan jamono yonente bi am na ku feeñoon ku ñuy wax Ibnu Sayyad. Ibnu Sayyad am na ci saxaaba yoo xam ne dañoo dogu ne mooy Masiixu Dajjal moom. Ibnu Sayyad xale bi yahud la boo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yitteeloon moom waajooju noonu. Fi ne bi muy feeñ, bi muy waaji juddoo, ndax mandarga yi mu amoon, yonente bi moom xawoon na ko teg moom. Dem na fa ay yoon yoo xam ni daana ko bett sax muy foo xale yi moom Ibnu Sayyad ba muy xale. Yonente bi ñëw wax ak moom. Am na boo xam ne yonente bi dana ko: "Atashhadu anni rasulullah? Ndax yow gëm nga ne maay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam?" Xale bi ne ko: "Anta rasulul ummiyina." Yow yonente ummi yu nii nga, maanaam arab yi nga xam ne jànguñu. Mi ngoog. Daal di wax yonente bi, Ibnu Sayyad xale la woon boobu, waaye xale bu ñeme la, di wax yonente bi ne ko: "Atashhadu anni rasulullah? Ndax yow gëm nga ne man maay rasulullah?" Yonente bi ne ko: "Amantu billahi wa bi rusulihi." Yonente bi laaj ko: "Looy gis?" Mu ne ko: "Léeg-léeg ma gis koo xam ne la may wax dëgg lay doon, waaye léeg-léeg ma gis koo xam ne la may wax du doon dëgg." Nee na yonente bi ne ko: "Yow kon da ngay jaxase rek, ndax ginnaaw léeg." Waaye ci waxtaan mu mujj woowu, xadis boobu ci mujj gi, yonente bi dana ko: "Am na lu ma la dencal." Waaye Ibnu Sayyad ne ko mooy ad dux, te mooy ad duxaan, duxaan. Mi ngoog. Foofu Seydina Omar ibn Xataab wax na ne ca moo yonente bi àndoon, waaye dafa wax yonente bi ne ko: "Da nga war a bàyyi ma dóor ko rek jaasi, bu ko dee bu faatoo moom jeex na, gën a Dajjal dootu ñëwati." Seydina Muhammad ne ko, alayhi salaatu wasalaam, ne ko: "Ñaare am, bu fekkee moom la, boo ko dóoroon jaasi du faatu, ndax Yàlla bind na ne moom dana ñëw mujj jamono, te loolu moom la Yàlla waxoon moom du bu dee du moom nag, bu da nga rey bakkan boo xam doo ko teg fenn." Mi nga xadis ba imam Muslim moo ko nettali ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon Ibnu Sayyad moom fi ne am na loolu yoon yu baree bare la. Yonente bi daana mas na faa dem boo xam ni day làqatu fa mu ne ca digg, fa mu ne moo yaayam ca àll ba, di làqatu ci garab yi nii ngir bëgg ko bett, ngir déglu li muy wax. Ay ne ba jub ko, yaay ji wax Ibnu Sayyad ne ko Saaf, Saaf la tuddoon, ne ko: "Muhammad mi ngi noonu, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Mu daal di noppi. Nga xam ne yonente bi booba dafa xam ne bu bàyyi woon rek li muy wax dinaa ko xam, te ba dinaa xam ba xam moom kum doon.
Mi nga kon Ibnu Sayyad moom, xam nga foofu nag man li ma ci jàpp mooy jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni muy feeñee ci nit yàlla yi. Xam nga xolub doomu aadama moo ko seetu sorewuñ, leerug yonente bi da ci tàmpe, lëndëmuk seytaan it da ci tàmpe. Fi ne leeru yonente bi la nga xam ne moom mooy feeñ ci doomu aadama ji, nam toll rek noonu la kookee di toll ci yàlla. Maanaam bu ñu waxee leeru yonente bi ba tey, jikko yonente beeg, melo yonente beeg, mbaaxu yonente beeg, xam-xamu yonente bi, loolu lépp da ci tabbi. Ñu nga nem seetu tey, boo ko tegee ci jëmm, mën naa jël xar kanam bi kese, mën naa jël loxo bi kese, mën naa jël jëmm jëpp nag. Mooy ñi nga xam ne leeru yonente bi lépp dafa feeñ ci seen biir. Te kooku wax nañ ne amul kenn rek, Sëñ Tuubaa rek mooy koo xam ne moom mas naa wax ca Jolof ni ko Sidi Ahmadu Si mu nett leen ne jëppuloon ne leerug yonente bi xaj na ci jenn jëm, ba ni mu ko gisee, ni mu ci tegee bët, mu wax nag ne jàpp na ne sëñ moom kese lay war a doon, moom rek mooy koo xam ne leer lépp leeru yonente bi dugg tab tàmpe na ci moom. Noonu itam noonu la seytaane itam di feeñee ci doomu adama. Maanaam seytaane itam noonu la fi ne tey. Moo tax borom xam ne jàpp ne kon masiixu dajal dafa am ay suwar, maanaam dafa am ay suwar. Kenn nag Ibnu Sayyad na xëy na suura la woon ci suwar masiix dajal. Masiixu dajal la, waaye dajal la, waaye du dajal bu mag ba, dajal bu ndaw la xëy na. Ndax benn masi fi ne tey Ibnu Sayyad ba léegi kenn xamul xabroom, kenn xamul xabroom, kenn xamul fu mu mujj dëgg-dëgg daanaka. Te am na ci saxaaba yi ñoo xam ni dañ daa dogu, ku mel ne Abu Musa, Seydina Abu Musa al Ashari, moom daa dogu ci ne Ibnu Sayyad moom mooy masiixu dajal moom. Seydina Aliyu mas nañ ko laaj kan mooy masiixu dajal, mu ne Saaf Ibnu Sayyad, moom Ibnu Sayyad moom. Seydina Abu Dharr al Ghafaari itam noonu mas naa wax ne ma giñ fukki ngiñ ne Saaf Ibnu Sayyad mooy masiixu dajal moo ma gën a doy ma giñ benn giñ ne du moom. Ndax jàpp na ne boo giñee ne du moom, donte benn ngiñ la, da nga teeñ ngiñ li, maanaam wax nga loo xam ne sama maanaam lee moo gën a dal xelam. Te loolu ku mel ne Muhammad ibn Munkadir nett nañ ci moom lu mel noonu, wax na ne Jaabir ibnu Abdullahi, Muhammad ibn Munkadir moo wax ne dégg na, gis na Jaabir ibnu Abdullahi giñ ne Saafu ibnu Sayyad mooy masiixu dajal. Waaw. Nee na biñ nee ko ndax loolu danga lu tax ngay giñ ci yàlla, mu ne moom it dafa gis, dama dégg Omar ibnul Xataab moom it yaxlifu ala dalika inda rasulillahi fa lam yunkirhu. Maanaam ki ñuy wax Seydina Omar ibnul Xataab fi kanam yonente bi dafa giñ ne Saafu ibnu Sayyad moom mooy masiixu dajal, te yonente bi weddi wu. Ba tey loolu saxaaba yu bari bari, ku mën a Abdullah ibnu Omar, Abdullah ibnu Omar moom mas naa dajeek Saafu ibnu Sayyad moomu, Ibnu Sayyad mas nañoo daje. Abdullah ibnu Omar am lu mu ko wax ba mer, bi mu meree neen daa jékki-jékki mel na di fonki di fonki di fonki ba fees dell mbedd mi, moom Ibnu Sayyad. Bi mu ñëwee nettali ko mbokkam Xafsa, soxna Xafsa, soxna Xafsa ne ko yow waroo ko na merloo, ndax yonente bi nee na Masiixu Dajjal ci mer lay feeñe. Mi ngoog yooyu yëpp nag boo ko seetloo moo tax ñoom ku mel ne tey Seydina Abdullah ibn Mas'ud nettali nañ ci moom it daana wax lu mel ne, daana wax ne ma giñ juróom-ñeenti giñ ne Ibnu Sayyad mooy Masiixu Dajjal moo ma gën a doy ma wax benn, ma giñ benn giñ rek du moom. Seydina Abu Saïd al Xudri nag moom dafa mas a am benn jamono boo xam ne dañ doon dem ci ab xeex boobu Ibnu Sayyad moom jullit la woon, loolu it ba tey jafe-jafe la. Nee na bi ñuy xeex, bi ñuy dem, Abdullah ibnu Sayyad nee na nekk ca fekk, waaye nit ñëpp dañ koy daw moom ab daa xawoon na am aw melawu ñàng moom it kenn ñi mu ta ànd ak moom. Seydina Abu Saïd al Xudri nee na ñëpp dañ ko jàpp woon Masiixu Dajjal, moo tax daanaka kenn dawul jëflante ak moom ci leen. Nee na nag bi ñu am jamono yoo xam nag nee na maa ngi moom noo dend, noo bokk fuñ ne, noo dox daal ba xam naa ba jegente, xëy na nit ñi dañ leen a jiitu boobu. Nee na ñu jékki-jékki biñ demee ba bëccëg jot ñu war a dallu, garab gi may dalloo Ibnu Sayyad ñëw fi bëgg a dalloo ak man.
Waaye sama xel de dellu ci. Ma ne ko waaw, doo dem ci garab gële nga. Nee na Ibnu Sayyad dem ci garab googa. Nee na nes tuut am ay xar yu fa romb ak jur gu fa romb. Nee na mu dem wuti fa soow, moom Ibnu Sayyad ñëw jox ma. Waaye bi ma koy jox ba tey sama xel dellu ci daal, nangu maa naan. Nee na mu ne mu doog mu wax ko nag wax ju daw yaram, ne ko yaa Aba Saïd, man dey li ma nit ñi wax ni ma naqaree maag Yàlla rek ko xam. Léeg-léeg sax ma xalaat bëgg a dem ci kaw aw montagne wadd rek daanu ngir yi ma nit ñi wax daal, jàpp na ma Masiixu Dajjal. Waaw, ne ko yow Abu Saïd al-Xudri, kenn gënu laa xam wax yonente bi, te dégg nga yonente bi ne Masiixu Dajjal laa yuladu lahu wala yadxulul madinata wala makkata. Benn du am doom, te itam du dugg Makka, du dugg Madina. Te gis nga man sama doom maa ngi ko bàyyi ci dëkk ba, te maa ngi nii jóge Madina jëm Makka. Xanaa kon Masiixu Dajjal du man kon. Mi ngoog Abu Saïd al-Xudri nee na ma dem ba nar ko yërëm nag, waaye mu teg ci loo xam nag ci la yàqe wax ji yëpp. Ndax dafa wax ne ko fi ne nii nag leen laa lay xamal nag mooy wallahi inni a'lamu nnaasi bi makaanil masiixi dajjal. Fi ne nii moom bërëb ba mu ne nag masiixu dajjal, bërëb ba mu ne maa ko gën a xam ñëpp, moom xam naa fa mu ne. Xam bu ma neexoon mu wax la turam, wax la turu ndeyam, wax la turu baayam, wax la dëkk ba nga xam ne fa lay génne, dara ump ma daal. Dee na ma ne ko daal tabban laka saa'iral yawmi, tuskare yow daal, soril fële, yow li ñuy wax ci yow mi ngi ci yow. Waaye Ibnu Sayyad moom mi ngoog, moom am na yeneen nettali yu bari yuñ ci nettali yoo xam ne de moom moo tax ñi borom xam yu bari jàpp de bu dul dajjal itam dajjal la ci dajaajile yi nga xam ne ñooy jiitu masiixu dajjal. Mi ngoog kon Ibnu Sayyad dëgg dëggi masiixu dajjal du ko, waaye ak mujjëm fi ne kenn xamul ci dara, kenn xamul bàmmeelam, kenn xamul fu mu mujj, kenn xamul fu mu ne fi ne. Loolu lu ci yéemu la. Dajjal nag ni ma ko waxee léegi mooy fitna ji gën a rëy. Yonente bi dafa wax ne diggante bi Yàlla sàkkee àdduna ba bi muy jeexee amul fitna ju fi gën a rëy fitna dajjal. Waaw, moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu bare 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 bare. Waaye nag jox nañu, wax nañu itam màndarga yi nga xam ne ci lañ koy xàmmee, mooy ak génnam, kañ lay génn, te ak génnam dana fekk jamono moom jaxasoo lool, ay xeex bari lool diggante jullit ñi ak yéefar yi. Loolu yonent bi wax na ci lu bari bari, nañ xaa ñu bañ cee taxaw. Ba tey bokk na ci màndarga yi nga xam ne moom la yonent bi wax njëkk masiixu dajjal di yow, mooy xiif bu métte métti ak coon, maanaam xeetu bekkoor bu rëy rëy boo xam day am. Njëkk masiixu dajjal, ndax yonent bi dafa wax ne dana am ñetti at yoo xam ne at moo xam ni lim daa taw buñ ko xaaj ñetti xaaj, benn xaaj ba rek moom lay taw. Waaw, maanaam moo maanaam ñaari xaaj rek mooy ñëw moom lay taw. At ma ca topp buñ xaajoon lim daa taw ñetti xaaj, ñaari xaaj rek, maanaam benn xaaj bi rek lay taw, ñaari xaaj du ko taw. At ma ca toppaat nag moom dara du taw, moom du taw dara. Wala nag bekkoor am bu rëy rëy rëy, nit ñi nekk ci coono yi ak xiif bu métte métte métte, jamono yooyu nag ci lay génnee. Ba tey bokk na ci màndarga yi yonent bi wax ne mooy jiitu ak feeñam, mooy dana dem ba nit ñi fàtte ko daanaka, nga xam ne kenn du ko fàttalee, nit ñi duñ wax ay waxam. Jamono yooyu itam lay feeñ. Ay màndargaam itam mooy moom nit lay doon koo xam ni ay tànkam day soree, ba tax na ab doxam fi ne dox bu ñàng lay doon. Kawaram itam kawar gu fëndooñ lay doon.
Benn bët bi itam day doon bët bu pat. Yonente bi daana wax ne sunu borom moom pëttul, te Masiixu Dajjal dafa pat. Nga yooyu yëpp ay màndarga la yoo xam ne day feeñ ci moom. Diggante ñaari diggante xar kanam bi dañ ci bind kafara, nga xam ne jullit ñëpp koy mën a liir. Bërëb bi muy génne itam am na wuute yu bare bare. Am na ñoo wax ne Xuraasaan la gën a jege, te mooy ca Asi, ci diggante Iran ak dig digal boobu ñoo Xuraasaan mi ngoog, waaw, ca Iran mi ngoog. Am na itam loo xam ne itam ci jamono yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ki ñuy wax xadisu ki ñuy wax soxna Fatima bintu Qays nett na xadis boo xam ni bu gudd a gudd la, Tamimu Daari, xadisu Tamimu Daari leeral na loo xam ne itam ba tey gën naa jaxase mbirum Dajjal. Ndax booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñëw nettali ko, yonente bi woowaa Madina gépp, ba ñëwee mu wax Tamim na ko nettaliwaat, Tamim nettaliwaat ko. Xadis bi gàttal gi mooy Tamimu Daari dafa wax ne dañoo mas a dugg ñoom ab bato wala gaal nekk ci biir géej gi. Yàlla dogal nag ñu réer lu mat weer woo xam ni duusi géej leen di awante, xamuñu fu ñu dem. Ba teer nag ci benn dun boo xam ni ndox rek, ndox moo ko wër ci wet yëpp, xamuñu nag fu mu nekk ci kaw suuf moom. Noonu bañ fa teeree am benn mbir bu génn boo xam ni kawar gee ko muur ci wet yëpp, léppam kawar la moom, doo xamee kaw gi suuf gi, gisoo dara, léppam kawar la moom, kawar gu fees del. Ne ñu ne ko yaay kat, mu ne mooy al jassaasa. Ne ñu ne jassaasa mooy lan? Mu ne leen daal yéen am na ca néeg ba la ngeen di seen mbërngal male, am na fa koo xam ne moom yitte woon na leen, booy ngeen dem gis ko. Nee na ñu tàmbalee tiit ndax jàpp ne kii moytu seytaan lay doon wala kii, ndax moom xam, maanaam moom xamee woo kanam ak suufa moom. Nee na biñ ñëwee ci néeg boobu nag, ñu gis fa koo xam daal nit ku mel noonu, mbindeef mel noonu mësee fu ko gis, rëy lool, waaye ni ngi ko takk nag ceene ko ci ay bërëb, ngëx loxo yi noonu. Bi mu ñëwee moom moo leen laaj ne leen yéen fu ngeen jóge ak luy seen mbir, ñu leeral ko niñ def ba réer ba agsi foofu. Mu laaj leen nag ay laaj ne leen tooli tàndarma ya nekk biisaan nu mu def, ndax mi ngi meññ ba léegi wala meññetul? Ñu ne ko mi ngi meññ ba léegi. Mooy leen balaa yegg dootu meññ. Mu laajaat leen buxayratu tabariya moom it ndax ndoxa nga ma ngi am ndox ba léegi wala amatu ko. Buxayratu tabariya ma ngi ca diggante Syrie ak foofu ak Urdun, diggante boobu la ne, Urdun ak fële ak Palestine. Mooy leen balaa yàgg ndox ma dem, dootu amati ndox. Laaj leen beneen bëtu ndox itam, ñu ne ko moom it ma ngay am ndox, nit ñaa ngay bay ca ndox ma. Mooy leen balaa yàgg moom it ndox ma dem. Mu laaj leen itam ana nabiyul ummiyina, mooy yonente bu arab yi, ndax feeñ na? Ñu ne ko waaw. Nu mu def ak ñoom? Mooy leen ñoom de ñu bari ñoom topp nañ ko. Mooy leen nag xanaa kon man sama mbir leemu kii. Ne leen man nag maay masiixu dajjal, balaa yàgg danañ ma bàyyi, bu ñu ma bàyyee ma wër suuf sépp ba mu des Màkka ak Madina rek laa dul mën a dugg. Wax ca wax yu bare bare bari. Nee na loolu nag bi mu ko waxee yonente bi moom Tamim daa ñëwoon di jébbalu si, ab nasaraan la woon yaakaar naa. Bu ñëwee nag yonente bi woo waa dëkk ne leen ngeen ñëw déglu li Tamim di wax. Loolu day wane ne kon moom mi ngi dund, moom masiixu dajjal. Yaakaar naa mën nañu taxaw foofu, mel ne ñoo ngi guddal bii di ñëw ñu agale tuuti ci mbirum masiixu dajjal moomu insha allahu taala.
Bu fekkee am na benn laaj wala ñaar ñu motale ko.
Ban jëfin la def? Ci jamono yonent bi ak saxaaba yi.
Waaw.
Bañ jàpp ne moom mooy li sax.
Waaw.
Maanaam ban jëfin la jël si jamono jooju bañ jàpp ni moom la war a def?
Moom xam nga yonente bi moo ko tegoon rek, dafa amoon ay melo, aw meloom ak ay jëfam ak ay waxam. Moom daa jëflante ak seytaane yi moom, ndax am na xadis boo xam ne yonente bi da ko laaj looy gis, mu damay gis aras boo xam ne dafa nekk ci diggu ndox ma. Yonente bi ne daaka arsu seytaan, loolu arasu seytaane la. Maanaam moom ay meloom ak jëflante ak itam, ndax gis nga bi mu waxee ak Abdullah ibn Omar dafa jekkee ki fees mbedd mi yëpp, maanaam funki ba fees mbedd mi, xam kooku dafa amoon ay melo ak ay jëf yum daa def yoo xam ni moo tax ñëpp tegoon ko ko, moo tax saxaaba yu bari tegoon ko ko. Yonente bi nag mel na ne daana waxut lu ne moom la bu wér, waaye daana ko wóorlu, daana na ko bàyyi xel, daa fa dem ak yu deme noonu. Mi bokk. Laa, Ibnu Ziyad bokk na Ibnu Sayyad, Sayyad, Sayd, Ibnu Sayyad bokk na Ibnu Ziyad. Mi bokk.
Kii ñëwaat si jamono te Mahdi, waaw.
Mahdi.
Maanaam da nga ne juróom-ñaari at lay def si kaw suuf.
Waaw.
Si jamono ji mu falu wala moom lay dund rek?
Juróom-ñaari at de yaakaar naa mooy li nga xam ne moom lay atte, moom lay feeñ ak feeñam, diggante bi nga xam ne moom la faloo ba nim fiy jógee, loolu daa mel lay doon. Ndax moom ba buñ koy fal moom dana fekk mu nekk mag, dana fekk mu nekk mag. Moo tax diir bi nga xam ne moom lay feeñ noonu nit ñi xam ko, loolu moo du ëpp juróom-ñaari at. Nga waaw, sëñ, bismillah.
Bu ñuy melal Yàlla, di ko kii ci imaam Asari, bu dee fekk na ko ci beneen anam kooku.
Bu dee?
Bu dee dañoo jàpp, dañoo melal Yàlla leneen te ñàkk ko sukkandiku ci Asari, waa ndax loolu caay?
Lu mel nan?
Comme tey nga jàppe ko, nga koy imaginer ak jëmm wala lu mel noonu.
Waaw, loolu shirk la. Xam nga Yàlla bokkut ak laysa kamithlihi shay'un. Xam nga ashari yi ñoom du ceegee ni dañoo am melo yoo xam ne duñ ko melal suñu borom, déedéet. Maanaam ñoom melo yi nga xam ne sax na te suñu borom wax ko ci jëmmam yépp lañ koy melale ni ko suñu borom waxee. Léegi melo yi nag yu bari la, am na ci yoo xam ne sifaatu ay asma la, am na yoo xam ne ay sifaat la. Sifaat yoo xam ne itam suñu borom da koo jëfandikoo waaye jublu cee, maanaam du ceegeen ay melo yoo xam ne masalan tey gis nga ci alxuraan wa makaru wa makarallah wa yamkuruuna wa yamkurullahu. Waaye benn jullit buy ñaan wax yaa makiru, xam nga loolu kenn du ko xam. Yuxaadicuuna allaha wa huwa xaadicuhum. Xam nga boo dee ñaan Yàlla ñi mu woone ko yaa xaadicu, xam nga loolu kenn. Yooyu mooy sifaati afaal yeeg yu dem nga xam ne ci la ñuy coow ak ñi nga xam ne ñooy wax lii ngay wax nii, nga xam ne mooy ñooy wax ñi melal suñu borom ci jëmm. Suñu borom moom bokkul ak dara, dara, bokkul ak kenn dara.
Léegi ñooñu laa xam ne dañuy jàpp
Ay jullit. Waaw, bu dee nag asaa'ira yi ak ni ahlu sunna wal jamaa rek, ñoom takfir nit moom daanaka duñ ko def. Dañuy wax ne ñoom kooku niñ ko tuddee mooy nit ku, maanaam mubtadi lañ ko tuddee rek, comme mushabbiha yi, ñoom la ñuy wax mushabbiha, xasawiya lañ leen tuddee léeg-léeg. Mooy ñi nga xam ne suñu borom lañ ko jàppe jëmm moom joo xam daa am bopp, am loxo, am kii di yéeg ko wàcc, am bërëb boo xam ne fa lay toog, wala iyaasu billahi taala. Ñooñu moom mooy mushabbiha, mooy xasawiya. Ñu nag nit ñu jeng pas-pas lay doon, ay niti bidaa lañ yoo xam ne itam ñu mat a moytu lañ itam, waaye la ñuy wax dara wéru ci itam, laysa kamithlihi shay'un, moom suñu borom tabaraka wa taala, dégg nga, walam yakun lahu kufuwan ahad. Maanaam Sëñ Tuubaa wax na ne lépp loo xam ne xalaat nga ko ci sa xel ba jàpp ne loola Yàlla rek, fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad, na ko waxe, fa kullu ma yaxturu bil baali abad, fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad, aw kama qaala radiyallahu anhu. Maanaam lépp lu toq sa xel ba nga jàpp ne lii mooy Yàlla rek, loolu bokkut ak Yàlla benn. Yaa ngi dégg? Ndax Yàlla Maanaam yow yi toq sa xel mooy yi nga masoon a xam rek, yooyu ci ngay natte. Te Yàlla nag mësunoo, maanaam lu mel ni moom mësuñu koo xam benn yoon. Moo tax ñooñu nag duñu leen jàppe ay yéefar, waaye nit ñu jeng, ñu bon pas-pas lañ leen jàppe. Nit ñu ay nit bi daal lañ leen jàppe itam. Nit lañ ñoo xam ne itam ñu mat a gindi la ñu doon itam, ñu mat a leeral bañ génn ci loolu ñu ne. Waaye ñoom nag dañ cee dëgër, dañ cee dëgër. Bokkuñu ahlu sunna daal, maanaam ñooñu mooy ñi nga xam ne bokkuñu ahlu sunna wal jamaa. Waaye ahlu sunna ñoom duñ takfiir koo xam ni ci ahlu xibla la bokk. Mu'tazila yeeg ak ñoom ñëpp mën nañoo wuuteeg ñoom, waaye nag tax ñuy génne leen ci diine ji ñoom. Mi ngoog ñoom ñii nga wax nag, ñoom moom ku bokkut ak ñoom yéefar lañ la jàppee wax. Ñu ay mubtadi lañ. Yan Yàlla musal ci ñooñu. Yaakaar naa man mustalah xadis.
Saxaabi dafa ne mina sunnati kaza, dañ koy jox xukm marfu. Bu fekkee taabii moo ne mina sunnati kaza, masalan Saïd ibn Musayyib mina sunnati.
Saïd ibn Musayyib wala.
Dañ koy jox xukm marfu am day nekk maqtuu?
Waa, ab taabii akub saxaabi nag wute nañ moom. Saxaabi moom lépp lu mu nettali te yéegalu ko ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku duñ ko wax tudde xadisun muttasil, duñ ko tudde noonu. Nuñ ko tudde xadisun munqati lañ ko tudde, munqatiu sanad, mooy sanad bi dafa am inqitaa. Léegi nag saxaaba yi ak taabi'un yi moom wuute nañ, waaye loolu laaj boobu da nga may bàyyi bii di ñëw ma tontu la ci, dégg nga, mu gën a yaatu insha Allahu taala.
Wet gi ñenn ñi jëfandikoo bu dee wàllu maxuus, maanaam comme si mu taal da ko joxoon publiquement ci Masaalik.
Waaw.
Te ñi nga xam ne dañoo bëgg silsila gàtt bu dañ ne foofu lañ bëgg a
Waaw, xam nga boobu nag Sëñ Muntaxa ba mu koy joxee dañ ko bindal ay tur. Man mi boobu maa nga fa ci ñi doon bind ci laa bokk, waaye boobu dañ ko bindal ay tur, jox ko ay tur, jox ko ko liste bu dañ ko ko jox, daa mel ne mu jox leen, mu jox leen, mu jox leen. Nga xam ne gis nga waxin wa sax dafa wax ne yéen ñeena, yéen ñoo ñu nekk foofu. Man dama dégg wax ji sax dafa mel ne waa Rawdu yi nga xam ne ñoo ko doon sàkku ci ñoom la wax ne ngeen joxe leen. Moom bu dégloo kàddu gi noonu la xaw a demee, wax ne yéen ñi nekk foofu mën ngeen koo joxe. Demee noonu daal la wax, dama fàtte wax ji, waaye dafa mel ne ñoom ñi ko doon sàkku ci moom la wax ngeen joxe, ngeen jox leen ñoom. Waaye wirdu yi nag Sëñ Tuubaa moom joxe na ci isnu moom boo xam ne am la, jox na ko ñëpp, digal na ñëpp ñu jëfandikoo ko. Léegi nag waaye nag Sëñ Mbàkke Buso, sëñ Moussa Ka da ko laaj laaj yu am solo, mi ngi ci majmuwa Sëñ Mbàkke Buso, diwaan Sëñ Mbàkke Buso. Laaj yooyu Sëñ Mbàkke Buso da ko wax ne ko wirdu wi moog yeneen wirdu yi sorewuñ foofu, sorewuñ foofu. Li gën mooy boo koy jël nga jëlaat ko isnu xaas, mooy nga dem ci koo xam ne am na sanad bu leer te amoon isnu jëfandikoo ak joxe mu jox la ko, loolu moo ci gën. Teewul nag ku ko jël ci ndigal lu mel loolu Sëñ Muntaxa joxe woon ak feneen ba tey yaakaar naa baax na, ndax sëñ moom digaloon na ko ñëpp moom isnu xam. Sëñ Muntaxa sax loolu lay wax moom, Sëñ Muntaxa moom yooyu rëylu ko moom, yoo xam ne moom ñëpp am nañ ci ndigal, ndax sëñ bi joxoon na ci ndigal loolu, man dégg naa mu wax ko mi ngoog yaakaar naa. Xajaaj ibnu Yuusuf de mel na ne ab jullit doon, waaye nag daay jullit bu doy waar rek, lu doy waar loolu nag def na ko moom, xeetu caay-caay gu ne moom ak ndëngte gu ne, ndax lim faat ci ay Saïd ibnu Musayyib bi nga doon tudd léegi rek, gis nga moo ko faat. Déedéet, du Saïd ibnu Musayyib, comme doon ki mujj a faat du Saïd ibnu Musayyib de, keneen la, wala lim faat ci ay nit ñu baax daal moom bari nañu, ëpp nañ 100 moom yaakaar naa de wéy moom, ci ñoo xam ne ay taabi'oon yeeg yooyu noonu bari na, kilifa yooyu bari na ñum ci faat moom. Abdullah ibnu Zubair mii rek gis nga moom lañ doon wax léegi, moo ko gaw sànni koy njum ba mu faatu. Def na lu ne, waaye nag xëy na maanaam tuub na itam ci mujj gi, wala Yàlla na ko Yàlla yërëm te boole nu yërëm nun ñëpp. Daraja Sëñ Tuubaa. Mënees naa taxaw foofu. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.